Abdoulaye Bopp Yàlla mbin nafio.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, kilifa.
Li nga sol jekk na de, macha Allah.
Yaa ñuy inspiré, yow la ñuy toppandoo.
Ayca, bisimilah ci yëf.
Am na solo. Walf Quotidien xëy tolluwaay réew mi ci wàllu koom. Yéen a bi xëy jàngat nag ne Sénégal daanaka note ga mu am baaxut. Note ba jot na nermel Sénégal ci wàllu koom ci jamono joo xamante ne note googe sax buñ ko doon jàngat, lii di PIB bi wàcc na. Te tamit borob bi Sénégal amee ci jamono ji diis na gànn ci ndoddu état bu Sénégal. Walf Quotidien gis ne yëf yi daanaka dalatul xel ci jamono ji. Yéen a bi moo ñu ko yëggee ci jamono joo xamante ne état dajale na lu toll ci 364 milliards ci biir réew mi. Mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien. Yéen a bi ne nees mun a def ba suqali koom bu Sénégal, moom la 24 heures xëy waxtaane, xëy dalal Abdoul Aziz Fall di directeur général de la coopération. Xamle ne tey faw ñu mun ko jaare ci wàllu secteur privé bi ngir mun a joyanti koomub Sénégal. Bokk na ci tamit li nga xamante ne pôle territoire yi itamit nañ leen dooleel fu demee ni Fatick, Kaolack ak fi nga xamante ne mooy Kaffrine. Buñ ko defee rek, koom gi mun na jur naataange ci réew mi. Mu ngi ci yéen a bi di 24 heures. Yéen a bi di Laas xëy di ñu dégtal ay doomu Sénégal yenn ca Mauritanie, jafe-jafe gu tar lañ fay dund. Ñu ngi leen di raafle ci anam yu dëppul ak yoon, di leen teg loxo. Loolee nag lañu mënatul dëkku ba tax na ñu xëy amal tende falu ndax ñaxtu démb, banque seen loxo nag ci dirub 2 fan yoo xamante ne duñu xëy liggéey. La ñu bëgg mooy kilifa yu Sénégal ak yu Mauritanie toog waxtaan ngir saafara mun a am ci seen i jafe-jafe yooye ca Mauritanie. Mu ngi ci yéen bi di L'As. L'info ne jafe-jafe geneen ci tuutànk yi di xiibon. Xiibon googe sax fës na ca diwaanu Jurbel, ndax 6 tuutànk yoo jël kenn ka dafa xiibon. Kii di docteur Dieng àdduna ci li koy waral ak la ko wundu. Bokk na ci docteur Ibrahima Ba Fall xalme xayma ne lu ci atum 2024 gi weesu ca Jurbel, lu ëpp 1000 xale yoo xamante ne jot nañoo amee xiibon, te li ni mel kilifa yi war nañ cee jóg. Mu ngi ci yéen bi di L'info ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di L'évidence ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal njàng meek njàngale mi. Bokk na ci jaru ngi ñu dénk njàngale mu kawe mi, docteur Abdourahmane Diouf, ma ngay xool ban yoon la mun a jaar ngir joyantiwaat njàngale mu kawe mi, gën ko tëggaat mu gën a méngoog jamono. Xayma na sax lim bu takku ci milliards yoo xamante ne dañ ko cee def. Waaye nag am na taxaw seetlu ci baccalauréat ren ji, njure fi taxu ko demee noonu. Waaye ci saasi nag dañ leen taxaw ñoom bachelier yi ngir ñu mun leen a orienté balaa weeru ut gi di ñëw di xóot. Dikkat na itamit ci nees mun a def ba gën a dooleel université yi fii ci réew mi. Xayma na ne lu toll ci 84 milliards at mu jot nguur gi dina ko dugal mu jagleel ko bourse étudiants yi. Daanaka étudiant bu nekk sax daanaka di nga am lu tollook 1 million ak lu teg. Moom la koppar googee di bawoo ci état di jëm ci étudiants yi. Mu ngi ci yéen bi di L'évidence bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdourahmane Diouf. Yéen bi di Sud Quotidien ne njàng meek njàngale mi, gannaaw entrée en sixième ak baccalauréat, tey ji la ñu fas yéene door jongante lijaasa BFM. Lim bu takku ci candidat yi nag fas yéene cee sëgg. Nguur gi jël ci matuwaay ngir examen BFM bi mun a aw ci yoon, ñu mun ko amal ci anam yu mucc ayib. Mu ngi ci yéen kaabi. Yéen kaabi di Source A xëy di ñu dégtal li nga xamante mooy Ousmane Sonko jot na gunge Bassirou Diomaye Faye démb, dem na ca Bénin. Waaye nag premier ministre moo ko gunge ba ci aéroport ba, ñu joxante loxo, saafonte. Yéen kaabi ne tey ji nag daanaka jàmm nee na ñooy, amul benn jafe-jafe gu dox seen diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A. Yéen kaabi di Yor Yor gi, lu aju ci nguur geek Sonko ak itamit lu ñu duppee révolution patriotique. Yéen kaabi dikkat na ci jaar-jaaram ci wàllu géopolitique beeg fu mu yegg si tey. Yéen kaabi di Le Quotidien xëy du ñu yeggee yéen bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye bëgg amal ngir boole ñëpp, woo ñëpp ci liggéey, bàyyi yoon itamit mu def liggéeyam. Yéen cabinet bu ñu defu ndànk yéene googe te président am ko, Pastef mun na ko xajamal, mun na jural gàllankoor ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi di Turbine ne Pastef googe sax ka ko jiite Ousmane Sonko, Boucar Diouf bokk ci Diomaye président jot naa joxoñ Sonko ne moo bëgg a xañ kilifteef gi Bassirou Diomaye Faye, moo bëgg a foqar ci kilifteefu boppu réew mi, daal di ko ngardaajo, te loolee munta sotti. Boucar Diouf moo ni waxee, tax na nag loolee jural ko jafe-jafe ba ñu seppi ko ci saa si de groupe WhatsApp bu Diomaye Président Aïda Mbodj moo def li ni mel, jëlee nañ ko ca yéen bi di Turbine moo ñu ko yëggee. 24 heures xëy di ñu dégtal Seydi Gassama dikkaat na ci li nga xamante ne mooy réew mi, xamle ne li fi jaaroon ci wàllu politique, fitna gi fi amoon diggante 2021 jàpp 2024, yoon dafa war a leeral mbir yi ca na mu gën a gaawee, askan wi gindeeku ci ku def, ku defut ak ña ca jotoon a loru kaleen kan moo leen sànkoon. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures. Libération xëyee kawteef gu am ci école bi di Miroir de l'avenir. Ab professeur d'anglais moo doon sàkku lim bu takku ci ay xale jigéen ya fay jànge. Jot na leen a sàkku ba noppi, ña ca des mu filmer leen, teg ci di leen chantage. Yéen cabinet professeur boobee di Ibrahima Ba dafa bëggoon daw réew, génn réew mi, waaye nag mujjee nañ ko teg loxo ca frontière ba, delloo siwaat ko ci Ndakaaru. Ma nga doon jàngale nag ca école Miroir de l'avenir, ndax professeur goge bàyyi na xel ci avenir u élèves ya.
Kooku de Abdoulaye, dañ ko war a parkaat, ndax kooku moom.
Yóbbu nga ma démb de.
Jàngale taxu koo jóg. Waaw, bu dee éducateur la itam, dindil dindil édu bi rek. Bàyyi li ci des moom jarul baax.
Ñu ñaanal ko, ñaanalante nañ ne ko, nañ ko ñaanal.
Ñi ñuy déglu nañ baare édu bi rek.
Naa daal.
Après lire li ci des, loolu mooy liggéey.
Serigne Cheikh Ndiaye nag, sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la. Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax noob. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.